Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 28 ci sawaal, muy weeru kore ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mai ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga gindi ma ci li ma wuuteeg dëgg ci sag nammeel. Yow yaay gindi ku la soob jëmee ko ci yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi iznik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaq bi iznik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu imaam waxee amin, maanaam bu imaam di julli ba wax wala daalin, na ngeen wax amin, ndax ku ci aminam dëppook aminu malaaka yi, dees na ko jéggal la mu jiitaloon ci ay bàkkaar. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida amana al imaamu fa aminu, fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h31, 1 waxtu yu tegal 30 simili ak 1, takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1, timis 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20h40, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.